Yitte daal lu am solo la. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi yitte yu kawe lañ amoon. Ba seetloo wàllu yu ne rek feeñal nañ fa yitte. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, da ngay xool ku mel ne sëñ Mamoor Jaara masalan, nga xam ne 100 rakkaa la daa naafila guddi gu ne, ci Alxuraan la ci tari lañuy wax. Sëñ Daam Abdourahmaan doo nga xam ne kaamil bépp moom la daa naafila ci ñaari rakkaa ci guddi gu ne. Am na ku ñu daa wax sëñ Mansour Jaw ci mag ñi àndoon ak sëñ bi, wax na ne moom néegam da caa wutoon buum koo xam ni da ko daa bu guddee da koy takk ci baat bi ngir bañ, maanaam bu naree tëdd rek buum nga xëcc ko, nga ne bëggutu nelaw guddi gi moom. Maanaam dundal guddi dafa bokkoon ci murit. Ku mel ni soxna Asu Gaawaan mu baax ma ndeysaan, nga xam ne moom da ko bañoon ba yére yi nga xam ne moom lay jaamoo Yàlla, yooyu ñetti xeeti yére la ko amoon yoo xam ne yii jaamu Yàlla rek la ci def, yii siyaare sëñ ba rek mooy tax mu génne ko sol ko, yii jàng Alxuraan ak xasida rek moo tax mu sol ko. Xam nga loolu yitte la. Maanaam sama classe nga xam ne yow mbubb mu ne mën nga koo jàng xasida, xasida gi moom waxtu ne yow war ma ji dox sa digg xasida gi fi ne day des. Maanaam yëgoo yow li nga yor, xamoo dayo bi ak màggaay bi ak yitte jëkku sëñ ba defee. Foofu lañ wuteeg ñoom. Moo tax nag ñu def liñ def. Mag ñi ñu àndoon sëñ bi wax ma ne boo seetee dëkk yi ñu sos rek, dégg nga, kenn xamu nu mu toll. Docteur Khadim Sylla wax na ne wàññi na lu mat 400 dëkk yoo xam ne mag ñi ñoo ko sos, xam ne dañ ñoo ko sanc. Kenn ku ne ci mag ñi rek boo jëlee da nga gis lu mat gën jaa néew juróomi dëkk yoo xam ne sanc na ko. Te loolu góor ñi ak jigéen ñi ñoo la woon. Bu dee joxe seen alal moom, gis nañ ñoom mën nañ ne gis ngeen pas-pas bu kawe bi ci daa doxe ñoom ñëpp, nga xam ne am na ñoo xam ne sax sëñ bi ci boppam moo leen di ne ko mel ne am na ko ñuy wax sëñ Souleymane Diop, nga xam ne daa def lu mu am rek day yóbbu ci sëñ bi. Mu sëñ bi ci moom wax ko ne ko li ngay am boo bàyyee ba noppi da nga koy def ñetti xaaj. Benn xaaj bi nga bàyyee ko njaboot ga, beneen xaaj bi nga jox ko néew doole yi nga xam ne dañuy sàkku ndimbal, beneen xaaj bi nag nga doog ko def addiya indi ko. Xam ne sëñ bi daa xam ne waaye ñoom dañ daa def lu ñu am rek yóbbu ci sëñ bi. Kon ñoom bu dee ci wàllu xam-xam masalan, ñooy xool sëñ Mbàkke Buso li mu bind, nga xam ne moom daana wax ci 20 fànn xam-xam yu bokkutoon ak li mu bind lépp. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo gën a seey moom ci sëñ mag bi moom, ay gis nga bind na ab téere, donte téere bi aaji nañu yittewoowaat ko, mooy bi ñuy wax Jazbul Murid. Maanaam téere ab maanaam bind téere yombul, bind téere du ko jug man ko, waaye mag ñu baree bari bind nañ. Ku mel ne sëñ Mët Dem tafsir na alquranul karim ci luxal wolofiya ak yeneen téere yu bari yu mu bind. Loolu yitte la yuñ defoon ci wàll yëpp, ci xam-xam, ci liggéey, ci ku mel ne sëñ Momar Sëy lampum njàmbur, gis nga bind na tamyiz, dégg nga, baynal xaq wal baatil, yaakaar naa noonu la ko tudde. Sëñ Mat Lam Jóob Dagana moom gis nga téereem yu bari yi nga xam ne yéen waawu nadim, maanaam mag ñi wàllu koo gis rek dangay gis def nañ ci yitte ju kawe kawe joo xam ni ba ci sax dinay wax ne sëñ Moussa Ka am na bay du mu wax bu am solo, dafa wax ne lu ma la wax ci Alxuraan laa ko jële wala xadis wala ci daam laa tuxale. Xam nga loolu mën xëj bu leer la, mooy amul lu muy jëlee feneen, moom lu mu wax ci Alxuraan lay doon wala xadis wala ci waxi Sëñ Tuubaa, jàngaleem Sëñ Tuubaa génn doon foofu. Loolu rek mën xëj la boo xam ni maanaam bu leer naññi la te wér te dëggu te mat a sàmm itam te mat a doxe itam, surtout jamono ji nga xam ne noonu murid dañuy jaxase rek fi ne ngir yi dañ koy jaxase, Alxuraan yi fi ne riwaayaat yi dañ koy jaxase. Dañuy dugg ci jàkkay murid doo xam ba xam ñii ay maliki yi lañ wala ay sawaafi lañ wala ay xanaabila lañ, jaxase lépp.
Kon mag ñi noonu bu dee ñëwoon ci alxuraanul karim tey, liggéey bi ñu ci def, sëñ mag moom xam nga alxuraan da ko sequt ak kenn moom. Mallakani alquraana rabbul alamin, moo loolu di wax. Waaye loolu daa firndewu ndax sëñ mag bi mooy koo xam ne moom moo njëkk am li ñuy wax daaray kaamil, bërëb boo xam ne jàng alxuraan kese lañ fay def ak di ko bind. Bis bu set ñu wàcce ñeenti kaamil, guddig àjjuma gën a ñu wàcce juróom-ñaari kaamil, mu tolloog limi julli yi ci seen ayu bis bi. Te loolu moom mësta dog njëkk muy dem ci géej gi ba ni mu demee ci géej gi ba fi mu ne nii ci jàkka jumaa ji mbooloo maa nga fa di jàng ay junni junni kaamil. Daaray kaamil yi ma nga jaareem, ma nga Daarul Muxti, ma nga ci kër mag yëpp. Sëñ mag bi mooy jëmm joo xam ne mësta nangu nit di wecc ku kaamil mu bàyyi la nga dem. Kaamil moom loo ko ko weccee mu jël ko. Moom am na naaru ganaar boo xolam da wax ne man dootuma wutati métier, ginnaaw man mën na maa bind, te sëñ moom kaamil boo ko indi mu jënd ko, damay bind rek bu ma ñëwee jox ko ko, lam ma cee jox bu naree jeex ma gaaw bindaat beneen. Maa in ubaali ida ma danna zu maali minni bi ujrati mushafil gaali ma daama xawsul wara xaqan yubajjiluhu, waxee ci ba xasida ga jàpp wa yabzulu fihi gaaliyal maali. Sëñ Mat Lamin wax na ne benn bis boobu xam nga kaamil yi duñ ko móole comme niñ koy móole ni léegi, boobu dañ ko daa bind, xëy na mool bëri wutoon boobu, waaye sëñ Mat Lamin nee na benn bis jënd na 800 kaamil ci benn jaaykat. Waaw, moo tax alxuraan ci murit la bokk. Fi ne mag ñu baree bari li sëñ Tuubaa mooy sëñ Abdu Lahat daana wax ne li nga koy jox mu téye ko moom lenn la muy ab kaamil, leneen loo ko wax de loo ko jox de wax tegal foofu. Moo tax mag ñi noonu lañ daanañ ko dàkk ak bëggam ci alquranul karim. Gis nañ ku mel ne sëñ Afiya Mbakke, mbokkum sëriñ bi, wax na ne bi mokkalee sëriñ bi dañ ko da ko boole sëñ Mamour Diarra, wala boog lu mën a xew sëñ Mamour Diarra téyel na ko, nee na bis bu set mu téyel ko kaamil ba muy 100 kaamil mu doog a nongu ne mokkal na. Noonu lañ meloon ci wet yëpp. Ci dajale mbindum sëriñ bi itam gis nañ diwaan yi xew, diwaanu sëñ Mor Penda Lo bi nga xam ne ñoom dañ daa topp lu sëñ baat bu sëñ bi wax rek ñu bind ko. Ba fi ne ñu bari ñoom def nañ ay diwaan, diwaan sëñ Mor Penda, sëñ Mor Penda Lo, sëñ Maxtaar Binta Lo def na diwaan, Baye Sëriñ Sill def na diwaan, bokkut ak bii siem daal dajale ak biñ dajale si yooyu yëpp nga xam ne waxi sëñ Tuubaa la yoo xam ne dañ daa toog. Am na ñoo xam ne fi ne buñ masaa jóg ca jotaayu sëñ ba duñ nuyu kenn li fekk aguñ ca kër ga ba bind la sëñ ba wax, doog ku ñuy nuyoon doog nuyoon teg ñoom. Bu dee jikko ju rafet itam wane nañ ca pas-pas yu kawe, yitte ju kawe ak pëstéef bu kawe. Kenn ci mag ñi àndoon na sëñ bi ku ñuy wax sëñ Mahmoud Mbegere, Yàlla dogal wax nañ ne sëñ bi da ko mas a yebal, te bi muy dem yor na jaasi, ay gaay yi dogale ko di ko sonal ngir bëgg a jël alal ji mu yor, sonal ko coono bu metti. Moom mi ngi jaasi waaye génnewu ko. Bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko waaw lu tee nga génne jaasi ji, mu ne ko dama merul, bu ma meroon génne ko, dama jot a mer, xam nga yow ñu ngi la sonal di la agressé, mu ne dama merul. Ci melo yu kawe yi, maanaam murit mooy li gën a kawe ci lislaam, ci dundu lislaam. Maanaam jikko lu mel ne sàmm masalan, sàmm fi ne nit ki mën naa ragal Yàlla te du ànd ci waraa. Sàmm mooy li am solo. Sàmm nag boo gisee noonu lañ ci meloon. Sëñ Masamba Kanni Bousso mii ma tudd léegi, wax nañ ne dafa masa di siyaare ji sëñ ba, dem ba ci yoon wi yoor yoor jot, mu wàcc di julli yoor yoor. Fekk bi muy dem mi ngi ak ñaari dërëm yoo xam ne moom la bëgg a siyaare. Fi mu doon jullee yoor yoor, julli yoor yoor ba noppi yéegaat di dem njaareem, ndekete ñaari dërëm ya rot na fa mu doon jullee. Mu dëpp ñëw di ko xool, bi mu ñëwee fi mu bi xool fekk fi ñetti dërëm, te dërëm yi dañoo nuroo.
Bay benn xamul bum ci moom ak bu bokkul ci bi moom, mu bàyyi fa ñett yépp dem. Nga xam ne moom bëggut a jël loo xam ne moomu ko. Waaw, maanaam googu sàmm loolu mooy waraam. Loolu nag moom mag mooy li nga xam ne moom lañu waaje, moo fi waaje tàggoo moom. Waaw, te li gën a yéeme ci mag ñi mooy ñoom moom dañoo ay teggin dañ ko doon dund, seeni wax teggin da ci daa feeñ, seeni jëf noonu. Yaakaar naa nettali naa ko fii ay jamono, li ma dégg ñu ne sëñ bi dafa am lu mas a yëngu, mu laaj li xew lu mu doon, am ko koy nettali xew-xew bi ci mag ñi, waaye nettali gi dara ci tooñ fi ne da ci nekkul, ndax kooku da ko wax ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko jaamu Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur te di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, borom wërsëg ba fekk ko, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego, tuut tànk yoon ci penc ma di leen yokkule jéego yi. Mu mel ne ka jiitu moom la ñu dab ba di ko tegu ay bant. Xam nga jaamu Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, xam nga loolu moom kon xam na mooy kan moom, loolu xam nga bu doon noonu moom ngay wax baat bi gën a gàtt rek, waaye bëggut a melal ab jaam ne kee ab sàcc la, wala sax gone gi mu ne day gone, waaye tuut tànk lay wax, tànk bi tuuti rek, waaye lu ne mën na ko doon. Foofu la ma ngi nekkoon. Ay teggin daa feeñ ci lépp, seeni wax, seeni jëf, seeni axwaal yëpp. Teggin dinaa wax ne mooy ruuxu ak taalibe. Saa yu génnee ci murit, murit gu dee moo nekk foofee, waaye dara desatu ko. Kon foofee mooy fi mat a dellu. Am nag loo xam ni ci lay daanele, mooy loo xam ni moom ñoom ñëpp ñoo ci maase woon. Damay wax ne ak murit ak taalibe ci boobu, bu ma la ko doon misaal ci jëmm ji, jëmm ji nga gis ni muy karkaas bi, xam nga bokkut ak ruu gi ci biir. Te ne jëmm ji booy faatu ruu gi day génn rek, jëmm ji day mel na meloon, dara duñ sikk, waaye day faatu ndax ruu gaa génn. Kon jëmm ji li koy doxal mooy ruu gi. Ak taalibe nag jëmm ji nga xam ne mooy karkaas bii nga gis ni kees gi, bu ma la ko doon misaal mooy sariya ju tegu ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi nag mooy ay teggin. Koo xam ni teggin kese la am waaye amul jëmm jee, ruuxu kese xam nga fi ne nun mën nu ko gis. Fi ne fii ñu ne maanaam arwaax yi gaa yi ñuy ñaanal ña nga fi, waaye nun mënuñu leen a gis. Beneen nit ki bu faatoo buñ koy jullee ruuxam day taxaw di gis gaa yi koy jullee, day ñëw ci kër gi xool di xam ñi jooy ak ñi li ñuy def lépp da koy xam, waaye duñ ko gis noonu, ndax nun ruux bu nekkul ci jëmm mënuñu laa gis ci àdduna bi. Waaye jëmm itam ju amul ruux it loolu jëmm ju faatu la. Ba tax na kon ak taalibe buñ ko doon misaal ci jëmm, jëmm ji mooy sariya ju tegu ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi nag mooy ak ay teggin. Secret mbir yi nag mooy bëgg sëriñ bi, bëgg Sëriñ Tuubaa moom mooy secret ak murit moom. Sëriñ Tuubaa nag deesu ko bëgg moom kese ci lu dul ngay bëgg yonente bi ak Yàlla, déedéet. Sëriñ Tuubaa du teqale ko ak Yàlla ak yonente bi. Boo koy bëgg danga koy booleeg sunu borom ak yonente bi bëgg. Sëriñ Tuubaa ci moom daana giñ ci Yàlla ne moom lu dul Yàlla, Yàlla la gën a bëgg ci loole. Yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Yàlla la gën a bëgg nee na ci lépp lu may moom, ginnaaw ba Rasulullah neen la gën a bëgg ci lépp lu may moom. Ba tax na kon booy bëgg sëñ bi da nga koy bëggaaleeg mboolem, xam nga bëgg dafa am lu mu laaj, dafa am loo xam ne moom li ñuy wax xawaa'idu mahabba da ko nanguwul, ne bëgg naa jëmm ji te lam bëgg moom bëggoo ko, déedéet, loolu moom du bëggu dëggu. Bëggu dëgg-dëgg da ngay bëgg jëmm ji, bëgg mbooleem lu taq ci moom ak moom lu mu bëgg ak lu ko neex ak lépp da lay far neex yow. Mag ñi nag Foofee lañ nekkoon ci sëriñ bi. Ñoom tawfeex ji ñu amoon mooy dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg dëggu te wér, mu gën a doon leen seen lépp, ñu daa ko dàkk ci lépp. Dinaa ko misaal ne boo seetloo bi sëñ bi demee ci géej gi, axwaal yi fi xew am na ci xorom yoo xam ni bëgg rek moo koy def. Sëñ Balla Coro masalan, nga xam ne moom dafa àndoon nag sëñ bi ba Ndar ci ñu toppoon sëñ bi. Xam nga sëñ ba mu nekkee Ndar moom ñu bari dañ ko fa fekk, xam nga def na fa weer, bari ci mag ñi dañ ko fa fekk. Sëñ Balla Coro nag ca ña ko toppoon la bokk. Ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi, xam nga sëñ bi mu dem ci géej gi moom ñoom dañoo xëy suba rek ñu jëlee ko Ndar yóbbu ko, xamuñu boobu fu mu jëm. Ginnaaw bi dañ xam ne nag Ndakaar la jëm. Nga xam ne jaaxle nañ jaaxle wax xamuñu fu mu jëm. Sëñ Balla Coro booba daa bëggoon a toppi sëriñ bi, am kooko xelal ne kat fi ne boo jàngoon tubaab ba am diplôme sàngam dañ la may nga dem fekki sëñ bi. Mu dem dugg ci école bi di jàng tubaab. Xam nga tubaab mag ñi gis nga ñoom tubaab defuñu woon nen ba am diplôme boobee ba war a dem di tàggu ci borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti xamal ko ne kat na ci maam Cheikh Anta dem. Fi ne maam Cheikh Anta ci kii di sëñ Balla Coro la dem. Sëñ ma fëri Njaay masalan bi sëñ Basiru net li, nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi moom daa topp àll bi rek mu nangi faaw nu mel jégal, nga xam ne moom ci garab yi, kaw garab yi la daa fanaan. Loolu moo ko yóbbu ca Njaasaan, yaakaar naa foofee ca borom boo Kunta, bu Kunta Njaasaan, ndax boobu daa topp àll bi rek biir garab yi, nga xam ne ci kaw garab yi lay fanaan. Nga xam ne kenn ñëpp dañoo tàggu seen sago, ndax kañ xamoon seen soppe ba moom moo dem te xamuñu fa mu dem. Mi ngo gis nañ sëñ ba Lamin li mu wax ne ñi maam Cheikh Fall nga xam ne moom fekk na sëñ bi ca gaal ga moom, waaye nee na bi mu ñëwee moo ñi mu àndaloon jooy rek lañ fa nekkee woon. Nga xam ne ni bëgguñu sëñ bi dem te sëñ baa ngi dem te mënuñu ci dara. Sëñ bi Jóob moo ko ne moo ko nettali boobu. Moo tax sëñ Tuubaa noonu yi la meloon ñoom. Sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mbay Jaxate loolu yi mu wax rek di wax ne banaa lépp maa ngi fii sab ëtt tey. Noonu lañ doon dundee, mooy ñoom Sëñ Tuubaa moo doon seen yitte. Noo ko jàppe rek ñu jàppale noonee, soo ko bëggee ñëw ñu bëgg la yow nga gën a leen sax seen bopp. Soo amee xajam-xajam ci sëñ bi nag yow dootuñu mënante dafa yow. Sëñ Bay Jaxate wax ne banaa lépp maa ngi fi sa ëtt yow, faxas naa lu dul yow farag naa ko yit, faxas naa lu dul yow ci man mi mu root, farag naa ko it ba dootul ñëw, ba dootul ñëwit. Noonu yi lañ meloon ci sëriñ bi. Sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy nag mu baax ma dara wax ne sëñ Tuubaa bu amoonu njëg, njëg gi mooy bëgg ko, ndax sëñ Tuubaa mënoo koo defal lenn moom. Fi ne xew yi lii ñuy def nii, xewal yi ñuy togg ak nag yi ñuy rey, xam nga noonu noo koy xewloo waat. Dëgg la sëñ bi tax nu koy def, moom lañ koy defal, waaye sëñ bi moo xam nga moom jëriñoo ko, nun noo koy jëriñoo ndax noo koy xewloo waat suñu biir moom. Addi yi ñuy wax itam dëgg la, taalibe bi du ko kii, waaye sëriñ bi la koy jox. Sëñ bi da koy defaat ci yitte yu jëm ci sëñ bi rek, waaye ba tey ëggagut. Sëñ Tuubaa daal la ko mën a defal mooy bëgg ko bëgg wér, mu jaral la lépp, te bëgg gi dëggu. Bëgg googoo nag bu dëggoo nag dana la yóbbu ci xeeñtu, dégg nga, mbiram, ay waxam gënal la wax yëpp, jëfam itam gënal la jëf yëpp. Waxam it boo ci duggee da nga gis ne digle na, tere na. Li sëñ Bay Jaxate wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula mooy mësula fo. Waxa ma gën waxi ku ne, jëfa ma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waaye ji dëkk nag du fo. Waxa ma gën waxi ku ne mooy kuñ la ne moo wax nangam ci biir yoon wi rek, loolu waxi Sëñ Tuubaa ko féete kaw. Te Sëñ Tuubaa moom daa wax ba noonu lépp da caa wax moom, daa digle moom tere. Ak taalibe bi moo ko jàngale moom sëriñ bu mag bi ci moom. Ba tax na ay waxam moom na nga ci ngoy, warmaal ñëpp nag, waaye ay waxam moom na nga ci ngoy. Waxam ma gën waxi ku ne, jëfa ma gën jëfi ku ne, waaye ma gën waaye ku ne, waaye ji dëgg nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma muy foo ka nekk foppa ma, bul gëm ni kooka waaye ma, waaye ji dëgg dootu fo, ndax ko du tal. Foo gis ku ne fi waaye ma Weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fi ruus ak a fo. Maanaam weñ boo ko tegoon fi bu yàgg nga gis mu tàmbalee ñuul. Yoon weeg lislaam jeeg yëpp noonu la, faw bu yàggee nga gis ay xajam-xajam tàbbi ci. Waaye daa wax ne waa Bàmba wurus wu sell la, waaye dërëm bu sotti la, te ku amee rax yëru la, ab raxa bon day taxa fo. Xànjar lu tar dar ci wurus, asal bu ko tëgg di gis xam ne dafay nuru wurus, nde du wurus, wurus du fo. Kon li wax ne na Bàmba bëgg ku na mel, Yàlla nu Yàlla may nu mel noona le, ndaxte ku na mel doo fo te doo digle ku fo. Yàlla na Yàlla musal ci fo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, wax dëgg.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waxtaan wi xam naa.